Maaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Tey la lundi 23 mars 2026, 17h32 minutes moo jot. Waaw, léegi ñu ñëw continuer rek fi ma doon jeexalee ci vidéo boobu passé, mooy fi Trump génnoon di wax na ñu ngay waxtaan ak waa Iran. Ginnaaw bi nag waxaat na fay wax yu bare bari, yooyu yëpp dañ ci ñëw. Moom Trump lu ne rek waxaat na ko ci diggante, dañ ci ñëw. Foofu lañ tolloon ak fi Iran di sànne seen 76e vague de missiles yi, foofu lañ tolloon. Ndax bi ñu jeexaloon dafa fekk Trump di ko soog a wax, moo taxoon ñu yemoon foofu. Waaye bi mu ko waxee, teguñ ci ab diir bu gàtt rek, ca saas rek daanaka Faris bu Iran, agence presse bu Iran boobu Faris, daal di wax ne ci seen source iranien liñ ci xam daal mooy amul négociation directe wala indirecte sax yoo xamante si ni am na seen diggante ak président Amérique bu daal Trump. Mu daal di wax ne Trump dafa deltu ginnaaw moom bi mu xamee ne waa Iran seeni objectif, seeni cible mooy mboolem centrale électrique yi nekk ci région bi, ci cible Iran la bokk. Moo tax Trump daal di deltu ginnaaw ci yooyu mu doon wax fra bi. Loolu Faris ko bind. Beneen bu dee kii nag, nu mu tuddati sax, Tasnim bu Iran, dañoo wax ne jëlee nañ ci benn responsable koo xamante ni ci sécurité bu Iran bi la bokk. Moom mu wax ne xam nga Trump dafa waxoon 48 heures, tey bi mu génn loolu moo doon wax ci bëccëg, dafa wax ne yokk na ci 5 fan. Léegi nag Tasnim dañoo wax ne am na responsable bokk ci sécurité bu Iran bu leen xamal ne 5 jours yooyu Trump wax, loolu li mu ci jur rek mooy continuer pour préparer teg ay pexem amu dañoo jëkkagul, mu bëgg a teg yu dolli ci yeneen 5 jours, su ko defee nag nekk ci seeni pexe yooyu pour dara ci seen kaw. Waaye nag ñoom nañu xam ne ñun luñ ñu def danañ fay, danañ continuer di défendre seen réew ak force. Ba tey ñoom responsable boobu wax ca Tasnim wax na ne Trump dafa deltu ginnaaw ginnaaw bi mu gisee ne kat Iran moom menace militaire am yi nga xamante si ni moom la ñuy def, ñoom waa Iran dañ loolu dañ cee dëggu, nekkul na comme dañuy wax nii rek, lu ñu wax ne dañ ko def, dañ ko def. Ginnaaw Trump dem na ba gis loolu, gis na Iran kat lu ñu wax ne dañ ko def, dañ ko def, moo tax mu deltu ginnaaw. Ba tey Tasnim wax ne amul ay négociation yoo xamante si ni fi mu toll nii mi ngi am, wala sax yoo xamante si ni ñu ngi koy waaj a def. Responsable boobu ba tey Tasnim mu daal di kooku doon wax ak Tasnim, mu wax ne détroit d'Ormuz bi munta dellu melaat na mu meloon, munta dellu melaat na mu meloon. Mu daal di wax ne stabilité wu marché énergétique bi nag moom loolu du stable, maanaam du dal stabilité du ci am pour ci jamono ji. Mu daal di wax ne ñun jot nañ ay message ak ay lettres yu bàyyikoo ci médiateurs yi depuis guerre bi commencé ak léegi. Nee na ñu ngi jot lettres yooyu yu bàyyikoo ci médiateurs yi, comme di wax ne bëgg jàmm ak yooyu. Waaye nee na ñun boobaak léegi li ñu leen di wax mooy ñun dañuy continuer défendre seen bopp ba keroog ñu leen di wekk, keroog ñu leen di wekk, nga xam ne ñëpp respecté leen. Ginnaaw loolu boobaa léegi 5 waxtu lay war a doon lay toll, armée Israël moom annoncé ay attaques yoo xamante ni def nañ ko ci infrastructure régime Iran bi foofu ca Tahran. Ginnaaw loolu tamit Reuters daal di bind, daal di wax ne waa États-Unis ñoom waxoon nañ waa Israël ci ne ñoom ñu ngi waxtaan ak waa Iran. Mu daal di wax ne tamit waa Israël tamit mën naa am ñu topp waa États-Unis ci suspendre googu ñu suspendre frappe centrale électrique yu Iran yi, mën naa am ñu topp leen ci. Ginnaaw loolu bi yenn médias yi génne wax weddi affaire bi, yenn médias iranien yi génn, même waa ministère des affaires étrangères bu Iran bi tamit génn nañ daal di wax ne amul waxtaan yoo xamante si ni moo dox ci diggante Iran ak waa États-Unis. Mu daal di wax ne ba tey waa ministère des affaires étrangères bu Iran ñu daal di xam ne déclaration yooyu nga xamante ni Trump wax na ko, ne li ñu ci jublu mooy pexe yi nga xamante si ni mu ngi koy def pour jéem a wàññi prix carburant ak énergie bi nga xamante si ni mooy gën a yokk, ni prix yi yokk daal moom la bëgg a wàññi. Su ko moo daa bëgg a wax ne guerre baa ngi waaj jeex, su ko defee prix yi commencé wàññi ko, ak su ko defee daal di mën a am temps boo xamante si ni dana mën a def pexe militaire yi nga xamante si ni moom lay waajal. Loolu la ci jublu, waaye amul yenn waxtaan yu am. Mu daal di wax ne nag réponse yi nga xamante si ni ñoom moom lañ jox ci réew yi nga xamante si ñoo nekk ci région bi nga xamante si ñoom ñoo am ay initiative, dañoo am ay initiative pour wàññi tension bi rek. Loolu nee na seen réponse mooy ñun commencé wuñ guerre bi. Ginnaaw loolu président Trump moom waxaat na ci CNBC, mu daal di wax ne waxtaan yi nga xamante si ni moom lañ doon amal ak ay responsable iranien yi, neen nekk na waxtaan yoo xamante si ni yu tar tar la, maanaam yu Tara tar la. Wax ne nag yaakaar nañ ne danañ ci waxtaan yooyu dana jur ay résultats yu baax. Mu daal di wax ne nag li nga xamante si ni mooy xew, moo xew foofu ca Iran, mën nañ koo jàpp ne loolu changement régime la, changé nañ ci régime bu ne mën nañ koo jàppee noonu. Ginnaaw loolu Hezbollah bu Liban bi wax ay frappe yoo xamante si ni ñoom def nañ ko ay position, ay cité Israël ak fu seeni soldat dajaloo ci gàttal rek. Bu dee sax fële ca boori Markaba bi def nañ ko trois fois foofu, dóor nañ foofu trois fois ak yeneen colonie yoo xamante si ni dóor nañ. Porte-parole lu gouvernement wu Angleterre moom dafa wax ne ñoom ñu ngi rafetlu rapport yi nga xamante si mooy génne di wax ci waxtaan yu am ci diggante Trump ak waa Iran. Yow moom dana tas lépp moom, doonte sax dara amu fi lu muy tas sax, waaye moom ay accord moom du bëgg gaa yi am ko waa Iran, ndax gis ngeen bi mu yëgee ne avant guerre bi moom, bi mu yëgee ne États-Unis ak ñi ngay négocier, daanaka leen ko jamono yooyu leen ko daan gis mi baagante di dem États-Unis ak ñëw, di dem ak ñëw, di dem ak ñëw, te lépp gis ngeen la fa mujj. Te waxoon na ne moom jamono yooyu ñoom wax nañ d'accord États-Unis di am ak Iran ay accord, ndax Iran de boobaa day nax nangam nangam, wax façon wax yu ne daal dañ koy wax. Léegi nag Netanyahu moom dafa wax ne ñoom ñi ngi liggéey pour échouer benn ak l'accord bi ak waa Iran, ndax benn chef de la commission des renseignements bu nekk ci Knesset bu Israël moom moo ko laaj loolu. Bi mu ko laajee loolu ne ko ndax ñoom ñi ngi bëgg nañu contrecarrer mauvais accord avec l'Iran, waaw, mu daal di koy wax ne ko waaw, loolu ñu ngi ci liggéey. Man nag lan la tudde mauvais accord moom xamaguma ko moom. Canal 12 Israël moom ginnaaw loolu mu bëgg lu yomb, dañoo wax ne jëlee nañ ci ab responsable Israël daal. Bo responsable Israël boobu dafa wax ne ñoom waa Israël li ñu bëgg mooy li ñu am yaakaar di ko mbébét mooy Iran bañ a gisee Trump génn gi nga xamante ni génn na ko ci avertissement yi, mooy tëkk googu mën tëkkoon ba ak génnaat yi. Nee na ñoom li ñu bëgg daal te am yaakaar ko te di ko yaay mbébét mooy Iran bañ a gisee loolu na preuve bi wane la Trump dafa faible ak yooyu, bëggul daal Iran jàpp loolu. Ñoom waa Israël tamit am na ci benn pont bu nekkaat foofu ca sud Liban ba foo xamante ni tamit ñoom nee nañ wax nañ ne dañ koy dóor, ndax nee na dañuy bañ Hezbollah di gën a di jaarale foofu di def ay renforcement, moo tax ñoom ñu ne ñoom dañ koy dóor ñoom. Correspondant Al Jazeera mi ngi wax benn obus d'artillerie boo xamante ni dar na ci quartier général mooy force ONU ya nekk foofu ca sud Liban ba. Obus d'artillerie boobu fa dal nag, ñoom dañoo wax ne jàppuñ ne ñoo ko sànni, maanaam côté état ba ak yooyu. Xëy na li mu bëgg a wax rek mooy yenn groupe yi nekk foofu jàpp nañ ne ñoom ñoo ko sànni. Trump tamit waxaat na waa CNBC boobaak léegi ci 4 waxtu lay war a toll ci ne kat waxtaan yi nga xamante si doon ñu ko def ak waa Iran, loolu Iran amoon na ci ay représentants. Trump nag maanaam moom day wax di weddi boppam lu ne rek day xool fi ngeen fi mu nii balaa yàgg da ngeen déggaat mu wax loo xamante si ni da nga naan doy na war. Attention nag, man nag waxam yi man du ma ko weddi 100% daal, comme yii muy wax nii rek gars yi naan ah waxu dëgg, waxu dëgg rek, parce que Iran mën naa am ay traître, seen gouvernement boobu sax mën naa am ay traître ñoo xamante si ni ñoom ñooy dem di jaar ci suuf, dem di jéem a wax Trump ak yooyu ne ko dañoo bëgg jàmm am ak négocier ak yooyu pour jéem a dugal pour bëgg am ak ñoom ay accord, donte Iran moom seen position officiellement moom mooy yooyu nekkuñ ci yooyu, te loolu la ñuy wax tamit. Waaye ay traître moom mën naa am, ndax lu tax yenn kilifa yi ñu xam fu ñuy nekk ba di leen faat ak yooyu, loolu moom daan am na ñu leen war. Beneen bi ci des mooy technologie yi ñuy utiliser, daanaka yu ci bari occidentaux yi ñoo koy defar, ñoo ko moom. Yooyu tamit ginnaaw ñoo ko moom, moom bu la neexee mën nañ cee jaar. Man loolu laa foog bokk, loolu laa foog ñun suñ technologie yi ñuy utiliser yu ci baree bari occidentaux yee ko defar, dara tëwul leen ci. Moo tax moom dégg naa temps yi moom seen yenn kilifa yi Iran ñey ñu ñenn ci ñoom, li tax boobaa léegi Amérique di leen ak Israël di leen rëbb, rëbb gi xaw a jafe mooy affaire numérique yeeg yooyu daal dañ koy bàyyi na la ci seen communication yi, maanaam di def nit ak nit ñi di dox di joxante wax kaddu kaddu wala di bindante lettre ak yooyu. Loolu nag moo tax fi mu toll nii seen noonu moom ñu am jafe-jafe pour xam ñenn ñi fañ lañ nekk. Bu doon maay Mujtaba Xaamenei moom nekkul ne responsable yëpp lay wóoru, bu doon maay moom daal Am na ñoo xam ne moom faaw nga tey ci ñoom. Xëy na sax jërul daw yenn daw yi, waaye nga bàyyi xel ci ne kilifa yu mag mën nañoo nekk foofu ay traître. Pour bañ a gudd rek, li ma doon wax mooy Trump dafa wax ne am na ay représentant waa Iran ci waxtaan yooyu. Ginnaaw loolu, Abbas Araghchi dafa wax ne li xew foofu ci détroit d'Ormuz bi, attaque Amérique yeeg américain yeeg Israël ñoom ñoo ko def. Moo tax mu wax ne ñoom ñu ngi woo réew yi région boobu foofu ak àdduna bépp pour ñu nañu sanctionné, maanaam nañu teg ci yoon yi nga xamante si ni ñoom ñooy responsable ci situation yi am ni, responsable ñi nga xamante si ni ñoo ko waral, nañ leen teg ci yoon. Ginnaaw loolu, gardien de la révolution yi Iran daal di génn wax ne dóor nañ ay base militaire Amérique yu nekk foofu ci Dhafra, dóor nañ tamit base Amir Sultan aérienne, dóor nañ tamit cinquième flotte Amérique bi. Russie yi waxoon nañ ko, seen ministère ba waxoon nañ ko, xëy na dañ ko waxaat. Waaye nag ci biir loolu ñoom an waa ministère des affaires étrangères Russie bi annoncé na ci ab appel boo xamante si ni dox na ci ministre Russie bi Sergei Lavrov mi ministre des affaires étrangères wu Russie bi ak Abbas Araghchi, ministre des affaires étrangères wu Iran bi. Nee na jokkoo nañ, bi jokkoo ministre russe bi xamal na ko ne kat ñoom d'accorduñ États-Unis dóor gi nga xamante ak Israël dóor gi ñu dóor infrastructure nucléaire Iran yi. Lavrov tamit ba tey xamal na Araghchi ci ne ko kat doxalin yi nga xamante ne Amérique Israël moom la ñuy def, loolu dafa nekk danger ci doomi Russe yi nga xamante ne ñoo nekk ci centrale nucléaire Bushehr bi. Moo tax lii Axios bindaat moom mën naa wane loolu, mën naa wane ne gars yi li may wax sànq, gars yi moom boobu ak léegi fu ne ngay gis ñuy wax naan ñi ay wérut wérut, Trump waxu dëgg, waaye mën naa am fen yi moom bari na moom, waaye boo ma tuddee am na lu ci nekk dëgg. Iranien ñii seen kilifa yi mën naa am ay ñoo xamante ne ay faux lañ, ay traité lañ, mën nañoo rëcce ko ci suuf dem. Xaw naa doy waar daal, ndax li ko waral mooy seen président moom yenn ni iranien yi radical yi moom sax melut noonu, melut noonu. Gis ngeen ko fi mu toll nii ñuy guerre saa yi mu nekk fi naan xëy xëy benn bis rek jékki-jékki wax ne dootuñ dóorati réewi naar yi, ba gardien de la révolution yeeg yenn kilifa yi ñëw di ko weddi, wax ne dañuy continuer di dóor, maanaam ndax ñee seen i dëkkandoo la ak arrêté nañ ko, li fekk gars yi attaqué wuyaatuñoo, li fekk Amérique jógewul foofu ñëw dóor ñoo, lu ne daal ñu di ko wax. Moo tax li Trump wax boobaag léegi man réaction yi ma ci gis, nga gis ñi nit ñi di wax naan daa mën a meew, daa mën a meew rek, waaye nañ ci def ndànk. Li ko waral mooy li may waaj wax ne Axios bu Amérique ñoom tamit mën naa am li ñu wax du dëgg ñoom Axios, waaye daal ñoom lu mën a xew rek dañoo wax ne ci seeni source Turquie ak Égypte ak Pakistan ñoom 2 jours yi passé ñoom ñoo nekkoon ci diggante bi di transférer message yi nga xamante si ni moo dox ci diggante Iran ak waa États-Unis. Ministre des affaires étrangères wu Égypte bi ak bu Turquie bi ak Pakistan daal di ñu daal di ba tey Axios ñu daal di wax ne ñoom ñooñu, ñoom ñetti réew yooyu waxtaan nañu ak ay waxtaan yu tàqalikoo ak Witkoff, Steve Witkoff bu Amérique ak Araghchi bu Iran bi, waxtaan nañ ay waxtaan yu tàqalikoo. Ba tey Axios ñu daal di wax ne ci seeni source bu bàyyi ko foofu ci Amérique tamit médiation bi day continuer te mi ngi gën a avancé. Léegi nag ñu ngi wax fi mu toll nii dañu waxtaan nee na ci waxtaan wi fi mu toll nii ci li mu aju mooy naka la ñuy def ba jeexal guerre bi ak mbir yi nga xamante ni dafa aju ci guerre bi. Ginnaaw loolu xëy na nag ata li ma wax sànq nii nag nekku na par force loolu war a am daal, mooy li ma xalaat ne ñi est-ce que mën nañu am ay traite rek yooyu, maanaam demeewul noonu. Xam nga ku nekk da ngay xool say information, da ngay xool information yi rek lu mu la jox nga jàpp loolu. Fi ñu toll analyse boobu mu am, keneen mën naa gis beneen analyse lu bokkut ak loolu, ku nekk ak say xalaat bopp. Loolu nag sama xalaat dong la rek, comme maa xalaat ne comme Trump li mu wax nii même bu dee ay fen bari na ci, bu ñu jël lépp rek sànni ko ci àll ba. Ma wax tamit nekku ne loolu doo nga am, sama xalaat la, keneen mën naa gis leneen tamit, noonu la moom. Waaye léegi mën a xew moom li xew la ñuy wax rek, ku nekk nag am nga sa xalaatu bopp. Fox Business dañoo wax ne jëlee nañ ci Trump mu wax ne Iran dafa bëgg am accord. Lii nag moom mën naa am ay meewi kese la moom. Iran dafa bëgg am accord, daal di wax ne Iran accord yooyu mën naa am mu am fii ak 5 jours, fii ak 5 fan, loolu mën naa am wala lu gën a néew 5 fan. Li ci des tamit bi ma fàttee wax mooy média américain yi tamit mën naa am yenn wax yi ñuy wax yëpp ngir bëgg rek prix yi wàcc, ngir jàpp ci combat bi. Su ko defee ñu ne guerre baa ngi waaj a jeex, prix yi commencé wàccaat, loolu tamit maanaam tamit ñoom ñu jàpp ci combat bi. Beneen bi ci des, Abbas Araghchi bi gars yi di tudd wax ne bokk na ci ñi doon waxtaan, ministre Iran bi. Attention nag, xam nga yaakaar naa war naa mat 3 mois xawma 4 mois, yéen a koy fàttaliku, danaa fi joxe information Macron dem bay wax naan Abbas Araghchi bi ministre bi Ministre bu bien la ak nangam nangam, waaye mënut dara ci yëf yeeg, mënut a jël décision. Yaa ngi koy fàttaliku, yaakaar naa mat 4 mois wala 3 mois Macron doon na fi tagg ministre Iran bi. Moom Abbas Araghchi, bu ñu demee ba ay Macron di ko tagg moom, waaye naan mënut dara ci accord yeeg nangam yooyu, yaa quelque chose. Abbas Araghchi moom dafa seen ministère des affaires étrangères dafa wax ne moom jokk bi muy jokkoo naataangoom bu Russie bi, xam nga sànq version Russie bi laa doon joxe, moom dafa xamal Sergei Lavrov ci ne ko ñoom waa Iran dañoo décidé daal dañuy continuer défendre seen souveraineté, moom dañuy continuer di ko défendre. Daal di wax ne nag réponse Iran ci bu ñu dóoree seen infrastructure énergétique yi, nee na réponse bu gaaw lay nekk te bu tar lay doon. Mu daal di wax ne ñàkk gi nga xamante ni sécurité ñàkk na ko foofu ci détroit d'Ormuz nag, nee na résultat la yu bàyyi ko ci Amérique ak Israël ci seen yëf yu illégal yi nga xamante ni moom lañ def. Hezbollah daal di wax ne ñoom dóor nañ foofu Kiryat Shmona, dóoraat nañ ko, mooy deuxième fois ñu dóoraat kon ñoom. Beneen bi ci des, rajo Israël moom xam ne ne benn biis boo xamante si ni am na yàqu-yàqu foofu ca Kiryat Shmona après tojiti missile yi nga xamante si ni moo daanu ci kawam, moo waral lool bay wax ne sax am na information yi wane ne am na ay blessé foofu. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères wu Turquie bi moom Hakan Fidan wax na moom waxtaan na ak naataangoom bu Égypte bi ak naataangoom bu Norvège bi ci effort yi nga xamante ne ñu ngi koy def pour arrêter guerre bi. Trump dafa demaat ci Fox Business googu, daal fay wax ne moom amal na ay waxtaan yi waxtaan ak waa Iran, te nee na dernier waxtaan wi nga xamante ne doon na ko am ak waa Iran, nee na démb ci ngoon la, démb ci ngoon la, te nee na waxtaan woowu Steve Witkoff bu ak Jared Kushner nee na bokkoon nañ ci waxtaan woowu. Mu daal di wax ne nag waxtaan wi nag dana continuer ak waa Iran yi fii ak 5 fan dana continuer, waaye nag mën naa am sax ñoom accord avant loolu. Beneen bi ci des, rajo Israël ñoom dañoo wax ne Trump sàkk na ci waa Israël pour ñu bañ a viser installation énergétique yu Iran yi. Loolu moom bu ñu ko dee def, bu ko Trump waxee tamit intérêt boppam la ci jublu rek, mooy pour prix bi bañ a yokk. Chancelier bu Allemagne moom ci Al Jazeera moom ma ngay wax ne ñoom ubbi nañ seen bunt pour jokkoo kilifa yi Iran yi, te ñoom pare nañ pour wane joxe seen ndimbal. Wax na nag ñoom am nañ ay relation yu fort yoo xamante ne am nañ ko ci région boobu. Ba tey chancelier bu Allemagne bi ci Al Jazeera mu wax ne ñoom nag am nañ ay yaakaar ci ne guerre bi dana jeex malgré que situation yi actuelle yii nii moom dafa jafe, waaye ñun ñi ngi def lépp luñ mën pour am accord, pour déggoo, su ko defee solution pacifique daal di mën a am. Moo daal di wax ne nag seen ministre des affaires étrangères ñoom waa Allemagne mi ngi def ay effort yu taratar foofu ci région bi pour fexe daal ba nit ñi aw ci yoonu jéem a régler affaire bi ci jàmm. Ambulancier yu Israël wax nañ ne am na nit ku amee gaañu gaañu ku blessé foofa ci Kiryat Shmona. Ginnaaw loolu Hezbollah wax ne ñoom dóor nañ Kiryat Shmona googu quatre fois, dóor nañ ko ak ay roquette yoo xamante ni dóor nañ ko foofu. Bloomberg nag dañoo bind daal di wax ne am na responsable bu Israël bu leen wax ne moom ñoom gisuñ ne daal guerre bi fi mu toll nii mi ngi waaj a jeex. Mu daal di wax ne nag responsable Israël boobu loolu la leen xamal ne ñee jàpp ni guerre bi mi ngi ci yoonu jeex, ñoom nag ñu ngi ci tegi seeni plan pour continuer seen opération yi ñu def ak di wat fexe daal bu di wattandiku di dóor installation énergétique yi yeeg yooyu ñu bañ di ko laal. Mu daal di wax ne nag Trump li mu wax ci mbiri Iran moom nee na loolu waxoon nañu ko avant, yëgoon nañ ko daal. Ginnaaw loolu tamit AFP bu France génn moom wax ne Trump nee na mbir yi moom mi ngi avancé bu baax a baax ci anam bu rafet. Ginnaaw loolu moom police bu Iran génn daal di wax ne jàpp nañ 68 personnes, 68 nit yoo xamante si ni ñoom li tax ñu jàpp leen dañoo jël ay image ci do bërëb yi nga xamante si ni moom lañ dóor di ko envoyé média yi seen noon yi, dem di ko photo wala di ko vidéo di ko envoyé seen noon. Ba nee na sax ci ñooñu ñu jàpp fekk nañ ci ñoom ay armes yoo xamante ne ni ay ngànnaay yoo xamante ne ñoom jotoon nañ ko yor. Ginnaaw loolu Canal 12 Israël wax ne seen armée bi ñoom waa Israël wax nañ ñi dëkk ci yenn dëkk yi nekk ci frontière ba, wax nañ ñi dëkk foofu daal ci boori frontière ba nañu jege bërëb yi nga xamante ni dafa am sécurité, ndax njort nañ ne Hezbollah dana gën a taral attaque yi nga xamante ni dañ koy def.
Foofu ca Irak, seen chef de cellule de communication de sécurité irakienne bi, ñoom dañoo xam ne waa OTAN génn googu nga xamante ni ñu ngi koy génn foofa, ñoom jotoon nañ cee coordonné ak ñoom, jotoon nañ cee coordonné ak ñoom. Baax na, nee na sax loolu mesure de persécution la, moo tax ñu def loolu. Sànq Axios la waxoon ne moo wax loolu, wax ne am na réew yoo xamante si ni jàllale jox, ñoom ñoo ko doon yóbbu, ñoo ko doon transféré ci diggante Irak waa Israël, mooy message yi ñuy bindante. Te Axios bindoon Égypte, Pakistan ak beneen ban réew moo leen ñetti sax ma waxoon sànq, Turquie, waaw. Léegi nag bu dee CNN tamit bind nañ loolu, wax na ci seeni source am na ci ay limu ay réew yoo xamante si ni ñoom ñoo doon transféré message yi nga xamante si ni ci fan yi passé moo dox ci diggante États-Unis ak waa Iran. Israël moom moo nga topp point yi nekk foofu ca sud Liban ba rek di dóor rek. Sànq am na ci boo xamante ni maa ngi dégg Al Jazeera, seen journaliste bi di wax tamit bu Israël dóoraat foofu seen benn point foofu, moom daal ma ngay rajaxe point yi rek, ndax ñoom ci seen i lay, ñoom waa Israël dañuy wax ne Hezbollah da koy utiliser ak yooyu. Ginnaaw loolu Trump génn na wax boobaak léegi ci ma xool ñi 4 heures de temps ci lay war a toll, mu ñëw lu gën a yaatu, daal di wax ne ñoom am nañ ay waxtaan yu fort a fort am nañ ko ak waa Iran. Bu daal di wax ne sax am nañ fi ñu toll ay point yoo xamante si ni mën nañ ci am accord principal ak yu rëy rëy. Mu daal di wax ne nag Witkoff ak Kushner amal nañ ay waxtaan ak iranien yi. Mu daal di wax ne ñun li ñu bëgg mooy Iran bu mu am arme nucléaire, ñun li ñu bëgg mooy jàmm am foofu ca Moyen-Orient ba. Mu daal di wax ne waxtaan naag ay kilifa yu mag, dirigeant iranien yu mag yi, ñooñu nga xamante ne ñu ñuy respecté lañ. Ñoom waa Iran dañoo bëgg am ak accord ak ñun, iranien yi bëgg nañu am accord, ñun tamit bëgg nañu am accord. Mu daal di wax ne ñun danañ wax amal ay waxtaan tey ci li gën a wóor, jaarale ko ci téléphone, danañ waxtaan ak gars yi. Mu daal di wax ne nag am nañ yaakaar ci ne danañ régler dossier yi ak iranien yi. Mu daal di wax ne moom déggul dara lu bàyyi ko ci Mujtaba Khamenei. Mu daal di wax ne ndax moom xamul ci moom dara daal, ndax bëggut a wax moom rey nañ ko wala déet, waaye nee na xamul ci dara, xamul ba xam ndax mi ngi dund wala déet. Mujtaba Khamenei nee na amul dara lu tukkee ci moom. Moom dafa radical moom, gars yi nee nañ moo gën a radical baayam. Même Trump xamul ba xam wax na dëgg wala waxul dëgg, waaye même bu waxoon dëgg am iranien yi ñu koy sollicité pour waxtaan. Pour l'instant ci jamono ji moom jàpp na Mujtaba Khamenei lay doon. Wax na lu yaatoo yaatu daal moom Trump. Trump tamit dafa bokk na ci li nga xamante ni wax na ko, wax na ne moom jàpp na ne Israël dana kontaan bu ñu amee accord ak waa Iran. Mu daal di wax ne bis bu ñu amee accord ak waa Iran, nee loolu dana nekk commencement bu yéeme ci ñoom waa Iran, ba ci ñoom waa Iran. Ñoom nag xamuñ ñu ci jublu daal, xaw ma xam daa bëgg wax ñoom waa Iran wala ñoom waa Israël. Nee na daal dana nekk ci accord boo xamante ni bu baax la ci ñoom ak ci région bépp. Mu daal di wax ne moom nag waxtaan na ak waa Israël depuis ab diir ci lu jëm ci mbiri Iran yooyu. Mu daal di wax ne moom mënut a garanti ci ne ñoom danañ amub déggoo accord ci lu jëm ci waa Iran. Mu daal di wax ne iranien yi ñoom ñoo jokkoo ak ñun, waaye man jokkoo ak ñoom. Mu daal di wax ne ñun nag li ñu bëgg mooy ñu am pétrole daal, luñ ci am rek, luñ ci mën a am rek, lu mu gën a bari gën a baax ci gàttal. Mu daal di wax ne dana nekk loo xamante si nii dana yomb trop pour ñu am uranium bu ñu enrichir bu fekkee am nañu accord ak waa Iran. Mu daal di wax ne te accord bu amee dana indil jàmm joo xamante si ju yàgg lay doon waa Israël, te jàmm joo xamante si ju ñu garanti lay doon. De bu dee nag accord yi la ma fi gisoon démb, yenn médias yi bind ko, ma ko doon lire ci information yi, bu dee loolu la moom iranien yi gëmu nañu dañ ko nangu. Ba tey Trump ci ay waxam mu daal di wax ne Iran bu amoon arme nucléaire dana dominer Moyen-Orient bi, dana ko jéem a contrôler. Mu daal di wax ne Iran dafa nekk menace depuis 47 ans. Mu daal di wax ne te loolu amul benn état ci àdduna bi koo xamante si ni wuute nga ak moom xalaat ci loolu. Di wax ne bépp centrale électrique bu ñu dóor foofu ca Iran, nee na loolu day wuute complètement ak li nga xamante si ni moom la Russie def foofu ca Ukraine. Mu daal di wax ne ñoom bu ñu utilisé wutoon seen Bombardier B2 yooyu, kon Iran day am arme nucléaire ci 2 semaine pour mën ko utiliser contre Israël. Mu daal di wax ne Iran Menace bu la bu jege waa États-Unis. Mu daal di wax ne Khamenei yi moom faat nañ ko, fan la doomu mujj nag di Mujtaba xamu ko. Mu daal di wax ne fu ñu toll nii xamul kan moo jiite dëggantaan fu Iran. Yi paase lu ma leen waxoon fan yi paase, ne woon naa am na ñu may doon junj, xëy na nag du ñàkk ñi seen xel demoon, ne woon naa guerre bi mën naa dem ba jeex, ñooñu moom doo dégg ñu ne visé nañ leen moom. Moo tax Iran gi nañ ci tey de, yenn kilifa yi nañ ci tey bu baax a baax. Man daal ay bu dee moom ñi nekk ci gouvernement bi ak ñooñu moom mënuma leen kii. Gardien de la révolution yi Iran yi daal moom xaw naa leen wóoru tuuti ak président parlement Iran bi ay ak ay ñoom Mujtaba Khamenei ak yooyu. Moo ne Mujtaba Khamenei wóolu naa ko nag moom. Li ma ci jublu rek mooy, li ma ci jublu mooy weddi comme yenn information yi nga xamante ni réew mi xëy na du ñàkk ngeen koy dégg di wax yoo xam ne ay pro Trump la ak ay di ko tuumaal yenn yi, xam nga loolu moom tegul fenn. Gouvernement bii nga xamante ni dañ leen a fal, am na ci ñoo xam ne daal yéeme na, loolu laa foog bokk, xëy na tamit mën na maa nekk ci njuumte man. Waaw, Trump ba tey nee na xamul kan mooy jiite actuellement Iran. Mu daal di wax ne tam nee na tamit bu ñu amee accord ak waa Iran, nee na accord dafa war a nekk lu baax, accord yu baax, te dafa war a fexe daal mu garanti ne yeneen guerre yu yees moom du amaat, yeneen guerre du amaat, ak Iran tamit du am arme nucléaire. Loolu accord yi moom da cee war a nekk. Mu daal di wax ne am na yu bëree bëri ci ay points yoo xamante si ni mën nañ cee wax ak waa Iran. Mu daal di wax ne fi mu toll nii am nañ 15 points yoo xamante si ni ci lañ bëgg a wax Iran. Wax na contrôleur détroit d'Ormuz bi nag nee na mën naa mu nekk ci moom wala ci ayatollah bi nekk foofu ca Iran. Mu daal di wax ne détroit d'Ormuz bi danañ ko ubbi balaa yàgg bu fekkee effort diplomatie yi réussir na. Mu daal di wax ne Iran nag fi mu toll nii moom li mu wax na moom mooy gëm naa ne du dëgg moom, mooy Iran dafa bëgg am accord ak lu mën a xew rek nañ am accord, mel ni daal Iran di topp ci ñoom di daw, loolu moom góomu ko. Ñoom mën naa am tamit, mën naa am danañ am foofa ca Iran njiit loo xamante ni dina jëflante ak ñoom comme ni Delcy Rodriguez di jëflante ak ñoom, mooy vice président Venezuela boobu xam bi Nicolas Maduro daano moom américain yi dañ koo napp, mën naa su ko ne ko yow boo moytuwul dañ la rey, moom tamit mu ànd ak ñoom rek jàpp pétrole ba ak ressource di jox américain yi rek. Foofu moom ndaw si boo moytuwul mën na faa bañ a gaaw a jóg, ndax américain yi lañ fa bëgg mën leen def, ndax gis ngeen heure bi waroon naa fekk ñu organiser élection, waaye fi mu toll nii élection yi amuluñ ko, te loolu du bokkut ak li seen constitution bu waxoon. Waaye ginnaaw Amérique moom bañuñ kooku, moo tax ndaw sax moom maa nga fa tax kenn xamagul kañ la fay jógee wala kañ dañuy organiser foofu ay élection. Moom Trump ci ay waxam dafa wax ne mën naa am nit ku mel noonu ñu am ko foofa ca Iran. Daal fi mu toll nii mënut a joxe benn garantie ci dara, waaye daal nee na Iran moom dafa bëgg am accord fi mu toll nii, bu bëgg ci loolu rek, loolu rek ko yitteel. Mu daal di wax ne Trump ba tey mu wax ne prix pétrole bi mu ngi dellu, dana dellu ko bu baax a baax ci anam gu gaaw bis bu ñu amee accord ak waa Iran. Waa Égypte ñoom seen ministère des affaires étrangères bi wax nañ ne ñoom ñu ngi poursuivre effort yi nga xamante ne ñu ngi koy def ak di ci coopérer seen partenaires régionaux yi ak internationaux yi pour réduire, wàññi tension bi nga xamante ne moom ci région boobu. Mu daal di wax ne ñoom nag ñu ngi woote pour ñu saisir daal opportunité bi nga xamante ni Trump joxe na ko ci initiative bi nga xamante ni moom la fi indi pour fexe daal ñuy def priorité wàllum dialogue, wàllum waxtaan. Loolu Canal 12 Israël dafa wax jëlee nañ ci ab responsable kilifa gu mag ko wax ne ki nga xamante si ni moom moo initié waxtaan yeeg yooyu foofu ci waa Iran mooy Mohamed Bagheri mi nga xamante si ni sànq moom laa wax ne xaw naa ko wóolu naa ko, moom moo jiite parlement wu Iran ba, moom la ñu wax ne moo jiite waxtaan yi. Loolu nag man gëwuma ko moom, ndax man mi ngi xaw naa am ci moom confiance daal, tekkiwul na nag moom ku nit ku wóor la. Dama gis ay waxam rek, ay waxam doy mag yooyu bokkut ak ñeneen ñi ci des nga xam ne sew boo dee digli seeni wax da nga ci gis yenn sew sew ngay xaw a sikki sàkk ci ñoom. Teewul daal moom xaw naa ko wóolu, waaye teewul Canal 12 Israël moom wax na ne seen source xam ne nañ ne président parlement wu Iran bi moom moo initié yëf yi. Ñu xool boo xam ñoom dañu ko weddi wala déet. Ban bi ci des mooy rajo Israël bi dañoo wax ne teel na trop pour ñu xam ndax Trump dana jeexal guerre bi. Mu daal di wax ne ndax déclaration bi sax dafa nekk loo xamante ne surprise la, dafa bett. Ginnaaw loolu Hezbollah wax ay frappe yoo xamante ni def nañ ko ci ñaari barab yoo xamante ni Israël ña ngi fay dajaloo. Lorestan foofa ca Iran dañoo wax ne depuis guerre bi commencé léegi foofa 150 personnes, 157 personnes ñoo fa faatu ak lu mat 2667 yu amee gaañu gaañu foofu.
Ba tey gardien de la révolution yi Iran yi ñoom wax nañu jàpp nañ benn agent wu Mossad boo xamante ni jàpp nañ ko. Li tax ñu jàpp ko nag mooy dañoo wax ne moom dafa jël ay sites yoo xamante si ni foofu ca Iran, sites yi sensible la, ay coordonnées sites yu sensible, daal koy jox waa Israël. Ñoom loolu lañ xam ne. Armée Israël moom ci seen wax nañu ñoom ciblé nañ benn élément bu bokk ci force Quds yi foofu ca capitalu Beyrouth. Iran moom ki jiite commandement, ki jiite seen cyber sécurité dafa wax ne seen ennemis yi ñu ngi jéem a def ay cyber attaque contre infrastructure ak service public yu Iran yi. Média yi moom lu ne la ñuy wax rek. Après Israël Hayom bu Israël dañoo génn daal di wax ne ba fi ñu toll nii bi ñu koy bind boobaa léegi nag 3 waxtu ci lay war a toll ba bi ñu koy bind, ñoom nee nañ Trump waxtaanut ak premier ministre bu Israël bi Benjamin Netanyahu. Ginnaaw loolu armée Iran bi, waa Iran seen armée wax nañu dóor nañ ak ay drone la ñuy utilisé ci attaque boobu Tel Nof di base israélienne, base aérienne israélienne Tel Nof, dóor nañ ko, ciblé nañ ko. Armée iranien bi ñoom ñoo xam ne loolu. Ministère de la santé bu Liban wax nit ku faatu ci benn appartement boo xamante ne Israël door na ko foofu ca penku Beyrouth. Ginnaaw loolu premier ministre bu Angleterre moom Keir Starmer dafa wax ne ñoom yëgoon nañ, xamoon nañ ay waxtaan yoo xamante ni mooy dox ci diggante ak waa États-Unis ak waa Iran. Loolu premier ministre bu Angleterre moo ko wax, moom Keir Starmer, ba wax ne fi mu toll nii nag dañoo war a teg ay plan pour ci lu jëm ci possibilité wu bu fekkee guerre bi dafa continuer foofu ca Moyen-Orient bi yenn quelque temps, bu fekkee dafa continuer war nañoo teg ay pexe daal ci loolu, xool naka la ñuy def bu boobaa. Daal wax nag fi ñu toll nii priorité bi nga xamante ni lu urgent ci jamono ji mooy fexe daal ñu am accord boo xamante ni solution bu gaaw day am ci guerre bi, ñu daal ci génn. Kremlin bu Iran bu Russie ñoom dañoo wax ne ñoom ñi ngi am yaakaar ne daal situation yi xew ci la wër Iran foofu balaa yàgg dana jàmm dana fa dellusiwaat. Mu daal di wax ne ñun ñu ngi surveiller les signes contradictoires yi nga xamante ni moo concerné mbiri Iran ak yooyu, ñu ngi koy suivre bu baax. Ginnaaw loolu Tasnim bu Iran wax ci seeni source militaire wax ne Iran fi mu toll nii am na ay surprise yu yees yoo xamante ni ci fan yi ñu jëm danañ ko def ñoom waa Iran, boo xam ne sax bu ñu ko defee résultat yi muy jur, surprise Iran yooyu, résultat yi muy jur daa nekk résultat yu rëy a rëy. Loolu la Tasnim bu Iran daal di xam ne. Ginnaaw loolu Hezbollah wax ne def nañ, frappe nañ benn caserne ak force Israël yi di dajaloo. Ministre de l'énergie wu Amérique moom dafa wax ne mën naa am ñu daal di génnewaat ci seen réserve stratégique yi pétrole, ñu am luñ ci génnewaat. Ba mu yàgg sax bi wax loolu rek mu daal di gaaw dab dabaatal ko, daal di wax ne waaye nag loolu fi mu toll nii moom jamono ji moom dañ ko écarté, nekkuñ ci loolu. Beneen bi ci des, Trump tamit waxaat na ne accord bi nga xamante ni daal moom lañ nar a am ak waa Iran, loolu mooy li muy tekki mooy bokk na mooy Israël moom jàmm moom ñu garanti ko ci garanti ne Israël dana am jàmm ci diir boo xamante ni diir bu yàgg lay doon. Ginnaaw loolu Axios bu Amérique dellusiwaat daal di wax ne am na responsable Israël bu leen xamal ne Israël xamoon na ne Amérique ak Iran ñi ngi jokkoo indirectement. Waaye nag ci biir ay wax mu daal di wax ne nag waaye ñoom bett na leen déclaration bi Trump wax ak yëg mouvement yu gaaw yeeg yooyu, moom nee na loolu moom bett na leen. Ginnaaw loolu Hezbollah wax na ñoom frappé nañ ay fu soldaar Israël ak seen woto dajaloo foofu ba tey foofu ca boori Tayiba nekk ca sud Liban ba. Wax nañ tamit base Israël Ramot Naftali boo xamante si ñoom dóor nañ ko, dóoraat nañ tamit Kiryat Shmona cinquième fois ñu di ko dóor, ak yeneen barab yoo xamante ni ba tey foofu ca sud Liban yoo xamante ni ci ni ñu waxee ñoom frappé nañ ko ñoom waa Hezbollah. Reuters daal di wax ne premier ministre bu Angleterre dafa wax ne ñoom seen réew fi mu toll ñu ngi liggéey ak ci seen industrie défense pour xool daal naka la ñuy jëlee déployer ay missile défense aérienne yóbbu ko ci seen partenaires yi nekk foofu ci golfe bi. Angleterre moom ay seytaane yu mag lañ moom, waaye loolu nag Iran waru leen cee bàyyi moom, waru leen cee bàyyi. Liñ bëgg moom toujours dañu bëgg daal bu Iran di dóor missile ñoom ñi nañuy baare, bu Iran di dóor kenn nañu baare, ak réew naar rek faneen fu mën a dóor daal nañu baare. Ñoom daal dañuy fexe daal ba ñoom te bu Amérique di Attaqué tamit bu ko neexee dugg jóge ci ay base. Moom daal dañu fexe ba ñoom seen avion yeeg seen missile yi du ñu ko dóor foofu ci biir Iran, waaye Amérique sax bu ko neexee buy dóor ñëw ci seen base. Loolu nag yëfi seytaane la moom, day wane ne ñoom bokk nañ ci yëfi ñoom Angleterre. Waaye rek fi toll nii, ndax loolu képp rek nekkul ne yaa ngi jàpp ci guerre. Bu dee yow dañuy wax ne Angleterre naawagu dugg Iran dóor fa, lu fekk loolu amul bokk ci guerre bi, loolu moom demeewul noonu. Ginnaaw loolu, premier ministre bu Pakistan bi moom wax na ne moom déggoo na ak président Iran bi Masoud Pezeshkian ci ne ko nag fi mu toll nii daal dañoo war a jéem a wàññi escalade bi, jéem a dialogue, indi daal di doxal diplomatie ci seen région boobu. Ministère de la santé bu Liban bi wax ne 1039 personnes ñoo faatoogun foofu ca Liban bi guerre bi commencé ak léegi, ak 1860, astaghfirullah, 2866 yu amee gaañu gaañu. Ginnaaw loolu, gardien de la révolution yu Iran yi, li ma doon wax sànq ni ñoom wóolu naa leen moom, ki jiite seen force aérospatiale yi ci gardien de la révolution Iran dafa wax ne ñoom seen xeex bi dañu koy continuer ba keroog ñuy atteindre seen objectif national yi ak yi nga xamante si ni seen objectif rek yi nga xamante si ñoom waa Iran ci gàttal am nañ ko. Guerre bi duñu ko bàyyi lu dul ne dañ ko am. Xam ne ñoom discours, seen discours ak discours seen gouvernement bi ñooñu moom bokkuñ. Mel na ne sax ñoom ñi nga xamante ni ñooy gën a sonn ci xeex bi, ndax dëgg-dëgg ñoom ñooy xeex arme beeg yooyu, gardien de la révolution yi ñoom mel na ne sax ñoo gën a bëgg xeex bi que seen politiciens yooyu. Beneen bi ci des tamit, canal terroriste Israël dafa wax ne ci seen source armée Israël moom danañ continuer yooyu ñuy def foofu ci Iran ba keroog ñuy jotaat yeneen ndigal, yeneen orientation. Beneen bi ci des, IRNA bu Iran dañoo wax ne porte-parole ministère des affaires étrangères Iran bi da leen a xamal ne ñoom amul benn waxtaan, ay négociations yoo xamante ne amal nañ ko ak waa États-Unis. Nee na porte-parole ministère des affaires étrangères moo leen xamal lool. Ba tey ñu daal di wax ne waa ji da cee yokk sax ne ñoom daal jot nañ ay message yu bàyyi ko ci réew yi seeni xarit. Lii tamit mën naa am nii la version bi demee. Xam nga dégg ngeen ñu tudd ci média américain yi bu ñu dee wax nañ ko waxee, day mel ne Iran day bind, Amérique di bind, réew yi di ko yóbbanteeg yooyu. Waaye loolu fi mën naa am demeewul noonu. Mën naa am Amérique képp moo daan bind, ñoom ñu yóbbul Iran. Loolu tamit mën naa ne. Waaye daal ba tey seen porte-parole bi dafa wax ne ñoom daal, porte-parole ministère des affaires étrangères bi dafa wax ne ñoom amul négociation ñu seq ko États-Unis. Dafa wax ne waaye États-Unis ci seen jëm bopp ñoom ñoo daan jël ay demande di sàkku ngir bëgg a waxtaan, di ko jox seen réew yi xarit yi pour ñu koy mën a jox Iran. Nga xam ne États-Unis moo daan yónnee ci ñoom daal di wax ne dafa bëgg a négocier. Ni mu waxee nee na waaye loolu réponse loolu bi muy amee, ñoom def nañ ci réponse ba nga xamante ni moo ci yella comme seen position ak seen principe. Mu daal di wax ne seen réponse nag mooy bokk na ci mooy joxe nañ seen avertissement ci ne ay conséquences yu rëy dana am jëm ci seen noon yooyu, ñoom waa Iran, bis bu ñu attaqué seen infrastructure yi. Mu daal di wax ne xamal nañ leen tamit ne bépp danañ fayu ak doole ci anam gu gaaw ak bu efficace sax, bépp seen installation énergétique bu ñu door, ñoom danañ fay ci lu gaaw te bu efficace. Ba tey porte-parole ministère des affaires étrangères Iran mu xam ne kat ci 24 heures yi passé amul woon ay waxtaan yoo xamante ni doon na am bi nga xamante ni dañoo ñëw teg ko seen kaw. Ba daal di wax nag ñoom seen position ci détroit d'Ormuz bi ak ci lu jëm ci conditions yi jeexalee guerre bi, nee nañ loolu changé wut. Waaw, loolu tamit premier ministre bu Angleterre bi dafa génn daal di wax ne guerre bi, guerre Iran bi, nee na loolu nekkul sunu guerre, ñun duñu ci dugg. Loolu la wax. Donte ñun nag ñoom, comme ni ma ko waxee woon sànq, mel na ne dugg nañ ci, waaye daal nee na ñoom duñu ci dugg. Armée Israël ñoom ci seen wax ñu wax ne démb ci guddi dóor nañ ay centre commandement ak ay base yu waa Iran yu nekk foofu ca Tahran. Moom gis naa leen ñoom waa Al Jazeera ñu bind wax ne ci source yi bàyyi ko ci ministère des affaires étrangères Pakistan, ñu ngi liggéey pour di akare daal jokkalante. Ñoom waa Pakistan ñu ngi liggéey pour message di jokkalante, ñu koy jokkalante ci diggante Tahran di waa Iran ak waa Pakistan ak waa États-Unis bokk. Loolu ñu ngi ci liggéey. Nee na tam ñu ngi liggéey pour jéem a convaincre waa Iran ak waa États-Unis ci ñu tànn Islamabad pour mu amal fa seeni waxtaan bu ñu dee waxtaan. Islamabad mooy capitalu Pakistan. Ginnaaw loolu, gardien de la révolution yi Iran yi annoncé ne lancé nañ seen 77e vague ci seen opération yi nga xamante ni moom la ñuy def. Door nañ ci nooru Israël ak ci centre bi. Financial Times daal di wax ne am na ci responsable Pakistan yoo xamante ne waxtaan nañu ak Trump ci dimanche Waa Pakistan seen responsable yoo xam dañoo waxtaan ak Trump démb ci dimanche, waxtaan ak Masoud Pezeshkian, président Iran bi, waxtaan nañu ak moom ci altine ji. Sax ki jiite armée Pakistan bi, commandant bi jiite armée Pakistan bi, moom moo waxtaan ak démb Trump ci dimanche bi, tey ci altine ji mu jokkoo ak kii Masoud Pezeshkian, waxtaan ak moom tey. Doon wax sànq, moom sax weddi na ko, moom président parlement wu Iran bi nga xamante si ni médias yi ñu ngi koy sosal wax ne moom moo initié yëf yi, initiative am la ak yooyu. Moom mujj na ko weddi, daal di wax ne amul benn négociation boo xamante si ni am na seen diggante ak waa États-Unis, bay wax ne information yi nga xamante si ni dañ koy wax, nee na loolu li lépp dara du ci dëgg. Nee na li ci jub rek mooy jéem a foowe prix yi, marché financier bi ak marché pétrole bi, pour su ko defee daal di mën a génne Amérique ak Israël ci jafe-jafe yi nga xamante si ni moom lañ nekk. Ñu koy def yëpp loolu lañ ci jublu, waaye amul waxtaan yu am. Mu daal di wax ne ñun suñ population bi, li ñu sàkk ci ñun mooy ñu jël mbugal mu tara tar teg ko ci kaw ñi nga xamante si ni ñoo leen tooñ. Mu daal di wax ne nag ñoom nag seeni responsable fi ñu toll ñëpp dañoo dëgër, daal di taxaw ci côté Mursid bi, su ko defee mën a atteindre objectif am. Président parlement bu Iran bi loolu la wax, moom mi nga xamante seen gars yi moom lañ doon tuumaal noonu. Tey gardien de la révolution yi Iran yi dañoo wax ne ci seen 77e vague boobu utilisé nañ ci missile yi Khaybar Shekan yooyu nga xamante ni dafa lourd trop, ba noppi ne nekk yoo xamante ne day mën a jëm bu baax. Utilisé nañ ci ay drone kamikaze. Wax na ne nag doxalinu Trump contradictoire bi nga xamante ne daanaka Trump dinañ ci trompé. Nee na loolu mënut a tax ñoom ñuy sàggan ci wàllu xeex beeg yooyu, duñu ko sàggane. Beneen bi ci des mooy Reuters dañoo bind wax ne am na responsable Iran bu mag bu leen wax ne waa États-Unis ci seen jëm bopp ñoom ñoo sàkk woon keroog samedi ci président parlement bu Iran Mohammad Baqir, sàkku ci moom ak waa Iran, maanaam pour ñu mën a réunion toog waxtaan. Waaye nee na ñoom tontu wuñ leen, Iranien yi tontu wuñ leen. Ba nee nañ conseil sécurité nationale moom examiné wuñ question boobu sax, mooy États-Unis li bëgg daal di réunion ak président parlement bu Iran bi. Tasnim bu Iran wax juróomi personnes yoo xamante ni faatu nañ ci bombardement yu Amérique ak Israël def foofu ca Aromia démb ci guddi. Président Iran bi moom Masoud Pezeshkian dafa wax ne un avenir radieux ak avenir bu sûr, nee na loolu day dépendre ci résilience bi nga xamante si ni résilience su seen peuple bi, nee na ci loolu lay dépendre. Mu daal wax ne nag Canal 12 Israël dafa wax ne jëlee nañ ci responsable de sécurité bu mag koo xamante si ni dafa wax ne teel na trop pour ñu xam ndax Iran dana d'accord ci condition d'accord yi nga xamante si ni moom la leen gars yi bëgg a proposé ñoom. Canal 12 Israël wax na ne am na ci responsable sécurité koo xamante si ni wax na leen lool. Mu daal di wax ne moom daal li ñuy njortoo fi mu toll nii mooy condition actuelle yi nga xamante si ni moom lañu proposé Iran, moom jàpp ne Iran dana ci d'accord. Ginnaaw loolu Trump génnaat na waxaat lu ne daal moo ngi koy wax, bay wax ne prix pétrole bi moom dellu na bu baax a baax ci anam goo xamante ne gu gaaw a gaaw la, dana dellu bu baax ci anam goo xam gu gaaw la bu ñu amee accord ak Iran. Wax na ne tam loolu muy wax lu bare bare, éliminé nañ armée de l'air Iran, marine ba yooyu ci seen opération yi ñu def. Moom moo sàkku ci ministère de la guerre bu ñu reporté frappe bi nga xamante ne moom la war a def ci installation énergétique yi Iran yeeg yooyu. Mu daal wax ne moom amal na ay waxtaan yu rafet te mu ngi négocier ak waa Iran depuis ab diire ngi diir bu yàgg ñu ngi waxtaan. Mu daal wax ne te ñoom fi ñu toll nii dañoo dëgg liñ bëgg, dañoo maanaam dañoo dëgg ci liñ nekk daal, maanaam dañoo bëgg am waxtaan, dañoo bëgg waxtaan te dañoo bëgg a jubóo iranien yi. Nag fi ñu toll nii ñu ngi amal ay waxtaan ak waa Iran pour xool ba xam ndax danañ jëm am accord, danañ mën a am accord. Wax ne moo ñoom ak seeni partenaires éliminé nañ doole ci Iran am, yàq nañ seen missile balistique yi, éliminé yàq nañ ko à 90%. Moo daal di wax ne ak lu mën a xew rek ñun moom danañ garanté ne Iran du mas a am arme nucléaire, loolu moom dañ koy garanté. Moo daal di wax ne ñun nag ñu ngi yàq doole ji nga xamante si ni man-man yi nga xamante si ni Iran am na ko pour di nekk menace ci États-Unis. Mu daal di wax ne Iran fi mu toll nii nekkatut mën a menace ci ñun. Wax ne doole Iran dafa nga dooleem ji nga waaw, wax ne doole Iran ji nga xamante si daan dolliku ci anam gu gaaw a gaaw. Nee na ci anam goo xamante si ni daan na jafe trop pour ñu arrêté leen, pour ñu arrêté, ndax ñoom seen i doole da daan yokk bu baax a baax waa Iran. Mu daal di wax nag fi mu toll nii foofu ca Iran yàq nañ lépp foofu, éliminé nañ lépp foofu ca Iran ba ci sax seen kilifa yi. Mu daal di wax nag ñoom ñi ngi amal ay waxtaan pour xool ndax danañ am accord global ak yooyu.
Mu daal wax ne bii yoon nag Iran dafa dëggu, ndax nee na pour waxtaan daal, ndax nee na li ko waral mooy liggéey bu rafet bi nga xamante si ni moom la seen armée bi def, moo tax nag fi ñu toll nii dëggu nañ pour jéem waxtaan. Loolu nag man li ma foog mooy contraire bi. Amérique ñoom dañoo jàppoon ne xëy na maanaam américain ñoom xëy na ñu mën naa am ñoom ñoo bëgg dëggu ci seeni waxtaan ndax doole ji leen Iran wan. Ba tey moom Trump ci déclaration bi mu defaat, mu daal di wax ne adduna bi nag moom danañ gën a am sécurité balaa yàgg. Mu daal di wax ne waxtaan yi nga xamante si ni am nañ ko, seq nañ ko waa Iran, guddi samedi la commencé. Li may wax nii lépp mën naa am lu bari dara du ci dëgg, mën naa am wala lu bari du ci dëgg, ndax ay Trump moom ay waxam yéen a ko gën a xam. Mu daal di wax ne Iran moom dafa bëgg jàmm te d'accord na ne du am arme nucléaire. Iran moom loolu waxoon nañ ko bu yàgg, moom def ci fatwa wax ne dafa araam, ñoom bëgguñu ko am te duñu ko am, yéen a ko nangu wutoon a dégg. Léegi nag wax ji mooy ak nii ngeen ko def nii, ndax est-ce que ëllëg dana génn ci loolu, fatwa boobu dañ ci génn wala duñ ci génn? Loolooy wax ji. Mu daal di wax nag Iran, Israël nag moom nekkoon na seen partenaire bu am solo ci xeex bi. Wax ne nag Iran may nañ ko fu 5 fan, fii ak 5 fan danañ xam fan la mbir yi jëm. Mu daal di wax ne fi ñu doon jàpp na ne am nañ occasion pour mën a am accord ak waa Iran. Mu daal di wax ne yaakaar nañ ne dañ am accord boo xamante ne ak waa Iran dana nekk pour jariñ ñu ñëpp, ba ci sax seen allié yi nekk foofu ci Moyen-Orient bi. Mu daal di wax ne seen allié yi nekk foofu ci Moyen-Orient bi ay allié yu baax lañ ak ñun. Israël nekk na partenaire boo xamante ni bu excellent la ci guerre bi. Mu daal di wax ne day bari daal moom Trump, xëy na boo ko bëggee gën a wax yëpp dana gën a gudd. Moom maa leen gis seen porte avions boobu ñu waxoon, ñu doon wax naan dañ ko yóbbu foofu ca Moyen-Orient beeg yooyu. Maa ngi dégg ñuy wax naan àgg na, waaye dana dugg ci yëf yi ànd ak seen allié pour mën a défendre Chypre ak yooyu. Beneen bi ci des mooy Canal 12 Israël dafa wax ne vice président wu Amérique bi moom waxtaan na ak Netanyahu ci pexe yi nga xamante ne ñu ngi koy def pour jéem a tijji détroit d'Ormuz bi. Loolu Canal 12 moo ko wax. Canal 12 Israël wax ne waxtaan nañ ci xool yenn pexe pour dañu am pour ci lu jëm ci ubbi négocier pour fexe daal waxtaan ak Netanyahu moom vice président wu Amérique bi, pexe yi nga xamante ne ñu ngi koy def pour commencer ay négociation ak waa Iran. Axios bu Amérique tam ñëwaat daal di wax ne défense moom dafa waxtaan ak Netanyahu ci éléments yi nga xamante si ni moom lañ jot ne ci loolu lañuy moom lañ bëgg a am ak accord ak waa Iran pour jeexal guerre bi. Beneen bi ci des, waa Al Jazeera ñoom dañoo wax ne am na responsable kilifa gu mag ci waa Iran ku leen wax ne Trump moom amul prérogative wax condition yi wala wax kañ la négociation di jeex ak yooyu. Nee na loolu moom nekkul ci prérogative Trump. Ba tey mu daal di wax ne ñoom waa Iran ak waa États-Unis bindante nañ ay message. Gis nga Al Jazeera wax na ko, wax ne ab responsable Iran moo ko wax, wax ne bindante nañ ne responsable boobu xam ne ñoom waa Iran bindante nañ ay message ak waa États-Unis, jaarale ko ci Égypte ak Turquie, message yoo xamante ne dafa ànd ak yéene pour wàññi tension bi. Tey ñu wax ne responsable iranien boobu dafa wax ne ba fi mu toll nii États-Unis dafa bañ ñaari condition yi nga xamante si ni condition yi l'essentiel la, mooy bi ci njëkk mooy mu joxe ay ndàmpaay ci lim yàqal Iran, ñaareel ba mu nangu ne moom moo tooñ Iran. Neen responsable boobu bu dee ci lu jëm ci question détroit d'Ormuz bi ak miine gaag yooyu, ba fi mu toll nii moom mi ngi ñu teg ngir jort ne Amérique xëy na dana defati ay tooxi doon ak yooyu. CBS News dañu bind daal di wax ne ci seen source militaire Amérique moom nekkuñu ci ay pexe fi mu toll nii pour di yóbbu yeneen force, mooy moom pour indi ay changement daal, maanaam indiwuñu ay changement ci plan yooyu nga xamante ni ci lañ nekk, mooy envoyé ay force marine yi yu Amérique yi foofu ca Moyen-Orient. Loolu moom amul dara lu ci changé. Nee nañ sax ci yenn source Trump moom mi ngi amal ay mu dawalaat ci lu jëm ci déploiement ay forces terrestres foofu ci Moyen-Orient bi. Portalu Xaatamul Anbiya bu Iran bi moom wax na ne nag fi ñu toll nii ñoom ñi ngi doxal ànd ak xarañceef gu mat sëkk détroit d'Ormuz bi. Mu daal di wax ne mbir mi mi ngi ci seen loxo, maanaam géeju golfe bi daal ak Oman bi fi ñu toll nii mi ngi ci ñoom Iran, loolu mi ngi ci seen loxo. Bay wax ne fi ñu toll nii nag ñoom ñi ngi doxal ak xarañteef gu mat sëkk détroit d'Ormuz bi. Mu daal di wax ne soxla wuñ sax pour di ko di miiner golfe Persique bi, ndax kat fi mu toll nii loolu ginnaaw mi ngi ci seen contrôle moom ak seen force yu doy foofa, kon soxlawul ñu koy miine. Mu daal di wax ne nag ñun nag danañ utiliser bu mu saa yu demee bu munta ñàkk bépp moyen yoo xamante si ni disponible la pour mën a sécuriser Géeji golfe bi. Mu daal di wax ne seen forces armées yi nag ñoom ñu ngi coopérer ak réew yi région bi, maanaam bu ñu coopérer ak réew yi région bi mën nañoo sécuriser géew, mën nañoo sécuriser golfe Persique bi. Loolu bu amee amul benn force bu bokkut foofu ci région boobu di dugg foofu. Te moom vidéo bi gudd na, waaye dama ne naa far continuer noonu rek. Bu jeexee, bu guddee guddi moom xanaa doo mën na ñëwaat, ndax day metti daal, ndax fi mu toll nii waxagul naa rek une heure de temps, moo ko continuer moom day xaw a metti ci man. Moo tax xam naa damay nekk ba fajar rek, bu ci Yàlla andee ma dugalaat beneen. Xam naa bala maa montage bay dugal ba noppi rek, bu moytul moom kee bi kii timis dana jot moom wala mu jege. New York Times moom dañoo wax ne jëlee nañ ci ñaar responsable yu nekk Pentagone yu leen xamal na kat fi mu toll nii waa États-Unis ñu xool pour déployer benn brigade de combat 82e division pour ñu jàpp ci seen soutenir opération yi nga xamante ni moom la ñuy def contre l'Iran. Commandement central Amérique moom ña ngay wax ne ñoom dañuy wax ne kon ñu ngi continuer seen frappe yi nga xamante ni ñu ngi koy def contre ay cibles militaires yi Iran ak force. Fi mu toll nii frappe yi ñu fay def ñu ngi koy continuer. Ginnaaw loolu média iranien yi wax ay explosion yoo xamante ni dégg nañ ko foofu ca Asfahan, ca digg dëkk ba. Ba tey président parlement wu Iran bi, benn conseil ci mbiri politique ak yooyu, wax na ci Mayadin nag la ko wax, wax ne xibaar yi nga xamante ni day wax ne Amérique ak Israël danañ daje samedi bii ñu jëm, nee na loolu dara du ci dëgg, wérut. Nee na loolu dara du ci dëgg. Mu daal di wax ne nag lii waaj am daal mooy ñun danañ fayu, fayu ko tara tar gu gën a tar sax ci tooñ gi nga xamante ni tooñ nañ ko, jalgati gi ñu jalgati dañ ko fayu. Daal di wax nag réew yi nga xamante ni nag ñoom ñooy dox pour lu jeexal guerre beeg yooyu, nee na ñoom nañu xool gisuñu Iran ci yëf yi, ndax kat nee na ñoom waa Iran ñoom ñooy fixé condition yi guerre bi jeexee. Mu daal di wax du ñu nangu benn force duñu ko ñu ñuy imposer dara ci force, benn force duñu ñu leen ko pro kii imposer yooyu. Moo wax ne seen noon yi ñoo war a xam seen bopp dëggantaan, dañ ko war a xam, dañoo war a reconnaître tamit droit yi nga xamante ni ñoom waa Iran am nañ ko, ta droit international yëpp nangul leen ko. Loolu seen noon dañ ko war a respecté. Mu daal di wax ne sunu objectif nag principal ci guerre bi ñu dëgmal mooy Israël. Loolu mooy seeni cible, loolu mooy seeni cible principal, Israël ak base Amérique yi nga xamante si ni moo fa nekk. Waaye nag nekkul moo nekk ci région boobu, waaye nekkul réew yooyu mu nekk. Mu daal di wax nag ñun nag doxuñu pour di jéem a yaatal seen doole foofu ci région bi. Ca Syrie moom nee nañu am na ci drone yoo xamante si ni door na benn base Amérique bu nekk foofa ca xaraab, foofa ca boori Ansaka rek ci gàttal. Iran bi tamit ñoom gis naa leen ñu mel ne dañuy wax ne États-Unis ci fan yu mujj yi ñoom def nañ lu ñu mën pour jéem a jaarale ko ci réew yi dëkkandoo yi pour jéem a négocier ak waa Iran, waaye Iran nanguwuñ leen a tontu. Mu daal di wax ne bu def na lu mu mën pour jéem a négocier, waaye amul yenn négociation yoo xam ne amal nañ ko États-Unis. Mu daal di wax ne malgré que ñun tontuwuñ leen ci États-Unis ci loolu ñu bëgg pour di sax ay négocier yooyu, malgré que ñoom tontuwuñ dara, waaye teewul Trump moom ma ngay fen, ma ngay génn di fen ci lu jëm ci négociation ak waa Iran. Mu daal di wax ne nag li kàddu yi nga xamante ne Amérique moo koy wax yëpp ay fen la, lépp li mu ci jublu, nee nañu télévision Iran bi ñoo ko wax ne li ñu ci jublu mooy pour jéem a daw boo xamante ne dañ koy utiliser pour jéem a daw, ndax nee Trump fi mu toll nii ak échec bi nga xamante ne def na ko ci kanamu waa Iran. Baax na daal, yaakaar naa mën nañ koo dagg foofu ba ëllëg ak jàmm incha Allah. Bu fajaree ñu dellusiwaat bu ci Yàlla àndee. Te ci fajar moom ñëwuma,